إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، المشاهدون الكرام والمتابعون داخليا وخارجيا، نحييكم بتحية الإسلام في قناتكم الفذة، قناة الشروق بالغامبيا. لقد عدنا بمن الله وتوفيقه إلى برنامجكم الميراث الأسبوعي الذي يعده ويقدمه إليكم أخوكم في الله الأستاذ Moussa Sy. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi ubbee suñu kàddu ci sant Yàlla, buur bi nga xam ne lépp lu sotti wala mu taaru lu nekk moom la. Ñu ngi julli di sëlmal ci gën ci mbooleem li Yàlla bind, Muhammad ibn Abdillah. Ñu ngi seede ne jotal na risaala bi, matal na kóllëre ya, jihaat na ci yoonu boromam ba mu xëy moom ko. Ñu ngi koy ñaanal salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci moom, waaye defal ko bépp jullit. Ñu ngi ñaanal sahabatul kiram, ñi nga xam ne ñoo ko gunge ci daawa bi, waaye duñu fàtte it sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo teete lislaam ba mu tasaaroo ci àdduna, waaye di ñaanal it képp koo xam ne yaa ngi teg sa tànk ci Alquran ba ila yawmi diin. Mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci biti réew, dellu siwaat neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen darsu miraas bu leen di dikkal samedi bu nekk, di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, al Ustaaz Moussa Sy, muy leen ko andil. Tabarakallahu, ñu ngi leen di ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di ñaanit Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo am jàmm, yal na Yàlla jàmmal ñu, waaye jàmmal bépp jullit. Mbokk yi, ci jotaay bi paase ñu ngi doon waxtaan ci ñi nga xam ne ñoo war a donnu genn wàlli alal. Indi woon neen seeni tur, indi it sarta yi nga xam ne moo leen di dimbale ba tax ñu mën a donn genn wàlli alal. Joxoon la ci ay misaal, muy ay exemple, ngir dégg bi gën a yomb waaye gën a jàppandi. Nu ñu leen koy waxee waxtu bu nekk rek, ne miraas dafa bokk ci fànn yi gën a am solo ci sharia. Jullit ñi soxla ko waxtu bu nekk, ndax feek nit ñaa ngi dund di dee di fi bàyyi alal, dañuy soxla fànn bi. Loolu taxoon na sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam bokkoon na ci ndénkaaneem mu daan wax ne jàng leen miraas ba dégg ko, waaye taxawit ci jàngale ko ak tasaare ko, ndax moom mooy genn wàlli xam-xam. Kon su ko defee, ci loolu la ñuy sukkandiku di wan ne tomb bi war neen ko yitteel, war neen ko bàyyi xel. Nu jamono di doxee tey, dem na bay réer, te warul réer, ndax Yàlla mosul bëgg tooñ benn yoon, daf ko xaraamal ci boppam, waaye xaraamalit tooñ sunu diggante ñu nu neen. Su fekkente ne réeree neen nag tomb bi ba xamatuñ naka la ko lislaam tëralee, Am ñu taxaw jóg di séddale alal, di miraas ci anam boo xam ne wuute na ak nu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, wuuteeg nu ko Alquran leerale. Loolu day nekk tooñ. Te Yàlla neen: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltu baynakum muharraman fala tazaalamu. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee ñu wax ne nu ñu yitteewu di jàng sunu farata julleek woor, noonu leen amee yitte ci jàng miraas, ndax su dul loolu rek bis dana ñëw ñu tooñ. Te Alquran nee ne: inna alladina yakuluuna amwaala yataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naar wa sa yaslawna saira. Mu waxaat ci Alquran ne: wa taakuluuna turaatha aklan lamma wa tuhibbuna maala xubba jamma. Gis nga nit, Yàlla mi ko bind bàyyi ko xel bu baax, xam na ne doomu aadama ku xiir ci alal la, te doomu aadama tooñkat la. Kon bu ñu Yàlla bàyyee noonu rek, dana bari ci ñun ñi nga xam ne danañu tooñ ci alalu njirim. Te sunu société bi tey, rawatina sunu Gàmbeek Sénégal gi, bari na kër yoo xam ne bi borom kër gi génnee àdduna, keroog la njaboot gi am nattu, keroog leen am jafe-jafe, ndax seen alal ji nga xam ne seen waajur bàyyi na ko, ñenn ci njaboot gi ñoo koy xàkkimoo, lekk ko, yàq alal ji balaa njaboot gi di màgg. Ñii ñu génne leen, rawatina soxna yi, ñi nga xam ne amuñ ku leen taxaw. Ñu bari ci ñoom den leen di génne kër ga, duñu leen jox ci alal ja seeni àq. Njaboot gi jege niw bi ñoo koy lekk, foog ne loolu du tooñ, fekk loolu tooñ gu rëy la. Su ko defee kon yooyu dañ ci war di bàyyi xel. Ñi nga xam ne ñooy taxawit di miraas, ñu bari ci ñoom manuñ ko, waaye lañu leen cey jox wala tur wa ñu cey am tax nañu am ñime Yàlla gu toll ni taxaw di séddale alal ci anam boo xam ne dafa dàqoo nu sharia tërale, dafa dàqoo ak nu lislaam jàngale. Yooyu yëpp ñu war cee bàyyi xel. Loolu tax na Sunrise TV amal leen programme bi di darsu miraas al usbu'i, muy leen di ñëwal ci samedi bu nekk. Tey tomb bi nga xam ne moom leen bëgg a waxtaanee mooy ñi nga xam ne ñoo war a doon rubuul maal. Bu ñu waxee rubuul maal, mooy ñeenteelu xaaju alal. Gis nga ci njaboot gi am na ci ñoom ñoo xam ne ñooy doon rubu. Rubu nag mooy nga xaaj alal ji ñeenti xaaj, jox ko ñeenteel ba. Ñooñu loolu la ñuy miraas ak lu alal ji bari bari. Su ko defee loolu moo lay wan ne miraas lu mat a bàyyi xel la, ndax démb dana am koo xam ne dafa doon genn wàlli alal, tey ñu fekk ko mu doon rubu. Lu tax? Yu sew yooyu nag leen war a xam balaa ñu coy dugg, ndax Yàlla daf ko séddaleel boppam ba mu mat. Bàyyiwul ko ab yónnentu, bàyyiwul ko benn saalix, bàyyiwul ko malaayika, waaye Yàlla ci boppam moo ko séddaleel boppam. Loolu tax na bu ko keneen séddale woon ku dul Yàlla, nu ku noon coow topp ko. Waaw, bu keneen séddale woon miraas ku dul Yàlla, coow topp la. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy ki màndu, bind doomu aadama, xam ko lool, di ko joxit alal, ëmbal ko yërmande gu toll ni may ko lu ñu woowee miraas. Kon Yàlla moomu ku ñu yërëm la. Kon su ko defee ñu nit war nañoo dawal yërmande googu ci njaboot gi nga xam ne ñi jiitu bàyyi neen ko fi, ci fexe ba àq yi nga xam ne am neen ko ci seen alal, ñu jox leen ko ci anam bi gën a rafet, waaye joxe ko ci anam bi nga xam ne noonu la ko lislaam tërale. Mbokk yi, ñu ne ñi nga xam ne ñooy doon rubu ñaar leen, ñi doon ñeenti xaaju alal ñooñu ñaar leen. Ki ci njëkk mooy azawju, fa li zawju rubu. Kon Jëkkër mën naa doon rubuul maal. Waaw, jëkkër mën naa doon ñeenti xaaju alali soxnaam. Te jëkkër démb doon noon na genn wàlli alal. Lu tax? Ndax doom amu doon ca miraas ma. Kon bépp miraas moo xam ne jëkkër ñëw na taxaw, ñu laajte doom, doom amul, te mooy soxna si nga xam ne moo génn àdduna bàyyi fi jëkkëram, bàyyiwul benn doom. Doom jooju nag, moo xam jëkkër ji mu bàyyi war koo donn tey moo jur doom jooju wala jurut ko. Kon su ko defee jëkkër den koy jox genn wàlli alal. Waaye nag su doom amee, moo xam doom ji jëkkër ji moo ko jur wala beneen góor moo ko jur, kon jëkkër ji tey den koy jox rubuul maal, muy koota alal ji. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Loolu tax na ñu ne jëkkër dina doon ñeenti xaaju alal ci sarta. Sarta bi nag mooy soxnaam bàyyi fi doom. Kon képp koo xam ne jigéen la, bàyyi jëkkër, bàyyi njaboot, bu génnee àdduna, nu alal ji man di toll, jëkkër ji moom moom koota ba. Dañu koy xaaj ñeenti xaaj, ñeenteel bi moo ko moom. Loolu nag moo xam bàyyi na fi ay kër, bàyyi na fi alal, ak nu alal ji man di toll, alal jooju dañu koy xaaj ñeenti xaaj, jox ko ñeenteel bi. Yenn time ni ñu juum ci. Waaw, léeg-léeg nga gis jëkkër joo xam ne day donn soxnaam, waaye soxna bàyyi doom, ñu jox ko beneen cër bu bokk dëgg rubu. Loolu nag tooñ bu rëy la. Kon yow mi nga xam ne yaay jëkkër, na nga xam ne sa soxna bu génne àdduna bàyyi fi doom, ñeenteelu xaaju alalam rek nga am ci alal ji. Lu ci des dañu koy jox njaboot gi nga xam ne ñoo ko war a doon. Loolu nag Alquran àdduna ci. Waaw, Alquran nee ne: walahunna rubu wala walakum nisfu ma taraka aswajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kaana lahunna waladun fa lakum rubu mimma tarakna. Kon Yàlla daf doon jàngale donn jëkkër ak donn jabar. Waaw, mu dellu ñëwaat continuer ba tey ne: walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kaana lakum walad fa lahunna thumunu mimma taraktum. Kon ñaari aaya yooyu la Borom bi tabaraka wa taala doon faram-fàccee miraasi jëkkër ak jabar. Bu fekkente ne toppoon nga ma ci jotaay passé, wax naa la ne jëkkër ak jabar duñu mën a donnante mukk lu dut ne ñoom ñaar dañu bokk diina, dañu bokk pas-pas, dañu bokk ak ngëm. Waaye bu fekkente ne jëkkër ji jullit la, jabar ji chrétien la wala yéeféer la, ku ci génn àdduna ci sharia, ñoom ñaar duñu mën a donnante. Waaw, kon boo gisee ñu ne jëkkër dina doon jabar, dafa fekk ne ñoom ñaar seen sëy bi sëy bu lislaam gis la, sëy boo xam ne sarta ye yépp mat na, ñoom ñaar ñu nekk ay jullit. Kon di foofa la jëkkër di mën a doonee jabar, waaye jabar ji nga xam ne du jullit, jabar jooju jëkkëram du ko doon. Kon jëkkër dina doonu ñeenti xaaju alal jabaram. Alquran nee ne yéen ñi nga xam ne yéenay jëkkër yi, man ngeen di donn seen ñeenteelu xaaju alali jabar. Sarta bi mooy bu fekkente ne jabar yooyu bàyyi nañu fa doom. Ci loolu nag tey ñun da ngay gis jëkkër joo xam ne soxnaam day génn àdduna, bàyyi fi kër, bàyyi fi njaboot gu ndaw, bàyyi fi alal, waaye jëkkër ji tabaarakallahu day gëm ne moom moo yor xale yi, day jël alal ji, xàkki moo ko jël kër gi, te loolu tamit tooñ la, ndaxte njaboot googu Yàlla daf leen bàyyi xel. Bi ñu nekkee ci seen biiru yaay sax juddooguñ, Yàlla mu ngi bàyyi xel njaboot gi ngir dencal leen seen wërsëg ak seen alal. Ci noonu it la ñu war a xamee ne yow mi nga xam ne yaay jëkkër, sa jabar génn na àdduna bàyyi fi alal, alal jooju na nga xam ne lu mu bari bari ñeenteelu xaaj bi rek nga moom. Lu ci des neen seet njaboot gi ko moom. Bu fa bàyyee doom bu jigéen mu wéet, moom moom genn wàlle alal ji. Bu fa bàyyee doom bu góor nag, ak lu mu tuuti tuuti, moom moom alal ji lu des yépp. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay baay, yaa koy dundal, waaye na nga fexe dundal ko nag ci anamu njëkk, waaye na nga bañ a tëdd ci alal ji wane ne yow yaa elif, Yow yaa yoor tax nga yàq alal ji yëpp balaa xale bi di màgg. Loolu it tooñ la, te Yàlla nee ne du ko jéggale, ndax nee ne wa taakuluuna turaasa aklan lamma. Nit ñi dañooy lekk alalu ndonn lekk gu jéggi dayo, ci xiir ci alal, xiir ci bëgg-bëgg, xiir ci am-am. Waaye képp koo xam ne lekk nga benn dërëm ci miiras mu di tooñ, na nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala mu ngi lay xaaree mbugal mu métti. Kon mbokk yi, jëkkër dina donn ñeenti xaaju alal, sarte bi mooy na jabaram bàyyi doom. Ñaareel bi, ki nga xam ne dina doon rubu mooy tabaarakallaahu soxna, te mooy jabar. Gis nga jabar moom it mën naa doon ñeenti xaaju alalu jëkkëram. Waaw, léeg-léeg nag ñu am ci problème. Nit ki takk jabar, ndeysaan génn àdduna, bàyyiwul benn doom. Jabar ji wala jabari war a jël koota alal ji, waaye njabooti jëkkër gi dañu koy xeex ci ñoom ñu baree bari. Duñu ko may sax ndeysaan mu teeñ jëm jeex ci kër gi. Dañu koy génne génne njabootam. Ñoom ñi nga xam ne ñooy mbokk yi dañooy foog ne ñoom moom alal ji. Ndekete yee soxna si nga xam ne jëkkëram moo génn àdduna bàyyi fi alal, wax dëgg Yàlla am na ci alal jooju àq. Ndonte yéen ak jëkkër yéen a bokk deret, yéen a bokk famille, waaye moom day doon ci lu ñuy wax sababiya. Sababu ziwaaj moo tax mu am sañ-sañu miiras. Waaye ñun tey jigéen ñu bari ba seen jëkkër ya génne àdduna bàyyi leen njaboot yu sew, keroog la ñu tumuranke, ndax njabooti jëkkër ya dañu leen génne kër ga, alal jam fa bàyyi danañu ko hakkimoo. Rawatina ñi nga xam ne ñooy mbokk yi góor yi, ñoom dañooy wane ne sama buroodam moo moomoon alal ji, kii jabaram la, ñii doomam la, sama mag génn na àdduna, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, kon alal la man maa ci gën a yeey. Fekk nag du noonu. Waaw, loolu tooñ gu rëy la. Yow mi nga xam ne yow ak néew bi yéen a bokk ndey ak baay, ak loo ko jege-jege, kanaa bàyyi na benn doom bu góor, yow muy mbokkam amatuloo ci alal ji dara. Waaw, te ñun tey ñaata ci nit ñoo génn àdduna bàyyi seen soxna, bàyyi seen doom yu góor yu ndaw, waaye seeni mag yu góor ya ak seen rakk yu góor ya dañooy génne soxna ci kër gi, ak ki moo alal ji, bu njaboot gi màggee duñu gis ci seen miraasu baay dara. Loolu nag wax dëgg Yàlla tooñ gu rëy la goo xam ne war neen koo bàyyi xel. Loolu tax na Alquran ne walahunna rubu, jigéen ñi di seeni soxna mën nañoo jël seen ñeenteelu xaaju alal mi maa taraktum, ci lu ngeen fi bàyyi. Loolu it dañ cey juum. Yenn itam ñu gis ni ki génn àdduna bàyyi kër, bàyyi alal, waaye dañooy gëm ne kër gi moom kenn waru koo miraas. Waaw, ñun loolu leen gëm Gambie, dañoo foog ne kër gi këru famille la, kenn waru koo miraas. Te ndeysaan fekk kër ga keroog ba mu génnee àdduna nekkatut këru famille, waaye këru njabootam la. Su ko defee nag njaboot gi bu ñu nekkee njaboot gu ndaw, nekk faak seen yaay, nekk faak seeni mag, mën nañoo waxtaan ci njekk. Waaye yow mi nga xam ne yaay mag wala yaay rakk, kanaa sa mag bàyyi woon na doom bu góor ak lu mu tuuti tuuti, xamal ne alal ji amatuloo ci dara, waratuloo miraas. Ndax doom bu góor bu xasa ñëw ci miraas, képp kuy mbokk dootu miraasati, ak lu mu tuuti tuuti nag, doonte ëmb la fa bàyyi. Su ko defee nag kon yooyu it yu mat a bàyyi xel la. Kon ñu bàyyi ci loolu xel bu baax.